Wul yooyu les kàddu. Kon nañ ko xamee ni mel, mais nañ xaarandi ba xam moom El Malick fan lay mujjee ak ñi nga xam ñoom ñooy la justice. Bu ñu jógee foofu ba léegi ci concert casserole bi nga xam ne sànq yaa ngi koy wax, ku ne xam ne ndiki samedi 15 juillet bokk nekk jour bi nga xam ne moom la ñu waroon a investir ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ngir mu doon candidat bu waa Pastef. Malheureusement ñu daal di gantal loolu li n'empêche Ousmane Sonko jëlaat beneen alternative, daal di woote li nga xam moom mooy ab concert de casserole ngir ñu génn mën a tëgg ngir wan mécontentement bi nga xam ne askanu Sénégal am na ko ci régime actuel bi, waaye rawatina ci président Macky Sall. Kébé, nan nga gisee réussite bi? Mais laata loolu, yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel jamono ji, da leen continuer di liker live bi, da leen koy liker bu baax a baax a baax ak di ko partager, surtout aussi di abonné sur 313 digital. Kébé, nan nga gisee que réussite concert casserole bi? Parce que la nit ñi génn nañoo fet.
Teg ci zéro mort, zéro blessé, zéro magasin Auchan attaqué, maanaam zéro yàqu-yàqu kon boog du moins. Ñoom génn nañu def seen concert casserole ci jàmm ak salaam, amul benn xeetu fitna wala violence boo xam ne am na ci. Léegi nit ñi seen xel lañ yor di xalaat. Nañu xoolaat léegi ñan ñoo yoroon violence bi, ñan ñoo yore violence, ñan ñooy violenté, ñan ñooy attaqué magasin jàmbur
Mais concert de casserole loolu yëpp mu na cee am nag.
Ah, concert de casserole manifestation rek la. Alors te parce que interdire ñu ko. Ñoom dañu génn di manifester ci anam bii nii rek, dañu daan génn di manifester, tey dañu génn di manifester ci anam bii nii.
Anam bi, ok.
Interdire ñu ko, lépp lépp jaar ci jàmm ak salaam. Amul benn yàqu-yàqu, benn yëngu-yëngu boo xam ne am na ci. Léegi xoolal ak yi ñu daan, xam nga fii dañu génn di tëgg. Te yeneen ñoom dañu daan génn yoo xam ne rassemblement, duñu génn waxante. Yooyu sax ñoo gën a simple, wala ñu génn ni dañuy dox diggante bërëb bi ba bërëb bii nii. Buñ ko teree nga gis yi ci daan am. Ça veut dire que kon li ma wax sànq rek que ni carte gi leer na. Maanaam fitna geeg violence bi ñi ñu ko doon jiiñ, dafa mel ni que heure bu ñu leen bàyyee ci seen sago, kenn terewu leen, kenn provoqué wu leen, dara du xew. Mais pourquoi pas nag léegi ñu xam ni lii moom mooy indi jàmm ci réew mi, à chaque fois ñu leen di bëgg tere ak di leen provoquer en fait. C'est ça. Tey concert casserole boo xoolee tey réussite, man de keroog Yàlla xam na ni fi ma toog damaa mujjee yéemu ci Yàlla sax. Maanaam même mag yi nga xamante dem nañu ba am 80 ans, 80 ëppal sax nangam 80 ans, tey dañu génn yore seeni bool di rang-rang yi di tàccu di tëgg. Mu doon réussite boo xamante ni si encore une fois tey Pastef ak ñi ñu àndal ci en tout cas amaat nañu ko. Mu gënoon fuuf la nga xam ne naroon nañu ko def, muy bëggoon a forcer seen investiture boobu noonu parce que amul njariñ. Te lu ñuy def nii tey Sénégal yëpp gis nañu ko, génn nañu, le monde international tey gis nañu ko, xam nañu ni wax dëgg fa neex Yàlla li nekk di xew Sénégal te régime bi di leen ko teg Sénégalais yi, mais li ëpp ci askan bi ànduñu ci. Moo tax ma ni wax dëgg Yàlla préfet yi, gouverneurs yi nañuy xool ci arrêté yi nga xam ne ñu ngi koy jël di interdire yenn manifestation ba muy indi jenn jéye yi. Parce que pour man mën na ñàkk loo xam ne heure boo ko bàyyee mu am ci jàmm ak salaam dara du xew. Boo ko teree nga xam li mu mën a jur lépp, yaakaar naa que ni bàyyee ko mu am ci jàmm salaam dafa gën fuuf nga koy jéem a tere ba yi ciy am des fois di ci am.
Voilà, te comme ni nga ko waxee, kenn autorisé wu ko muy concert de casserole bi, mais n'empêche gis nañ police fait gendarmerie bu nekk fay ne ca Kër Massar génn nañ encadré li nga xam moom mooy concert de casserole bi.
Mais
parce que am na image yoo xam ne mi ngi circuler ci réseaux sociaux.
Mais loolu mooy jàmm ji. Bàyyi nit ñi ñu génn te gis nga loolu bi mu amee, mais gisoo benn fitna bu am. Gisoo ñu attaqué magasin wu kenn, gisoo ñu toj Auchan wu kenn. Tey ñoom ñëpp nekk nañ ci jàmm ak salaam en tout cas. Mais lii koy wax fa dëgg neex Yàlla nag, bu fekkente ne nit moom maanaam jàmm rek la ñu bëgg. Xam nañu fi jàmm ji nekk. Kon nit ñi nañu bàyyi naafiq ak di gëmm ci yenn yi. Ak di tey sonaluñ policiers yi.
Non.
Génneew maanaam dépense wuñu xaalis bu bari maanaam.
Ci wàllu ay gaz lacrymogène ak yooyu noonu.
Sànniwuñ gaz lacrymogène nga xam ni mën na sonal ñenn ñoo xamante ni si tey dañu am problème, dañu am asthme.
Dëgg la.
Mën na jur ay dégâts yu bare bare bari. Tey keroog yooyu yëpp amu ci. Moo tax daal vraiment gis nga ab réew loolu laay dëgg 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 rek moo fa mën a am jàmm am fa. Te lii mooy dëgg ji.
Te réussite bi aussi lenn lañ ci mën a jàngat mooy que Ousmane Sonko dafa woote Ne génn leen concert de casserole, te nit ñi génn, am ñu bëri ñoo xam ne génn nañ parce que jàpp nañ ne Ousmane Sonko bu ko wootewee, c'est parce que am na message boo xam ne bëgg na koo divulguer, bëgg na koo wane au niveau international ak tamit national. Mais suñu gisee loolu yëpp, askanu Sénégal nangul ko obéir li nga xam ne moom loolu la daal di wax, cela veut dire que ne Ousmane Sonko jëmm ji boo ko bëggee di ko empêcher ci loo xam ne pour mu bañ a bokk, comme sa wax bi dafay ñëw à chaque fois, na nekk mbir moo xam ne mbir mu leer naññ la, parce que koo xam ne bu ne jóg leen ñu jóg tamit.
Waaw, message yu baree baree bare lañu ci lancé, c'est-à-dire mooy ba tey peuple askan bi ñu ngi gën di rester déterminé ci candidature ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Xam nga li yéeme mooy koo xam ni yow nee nañu condamné nañu la ba mënoo nekk candidat. Te tey nga gën a tey askan bi gën a nekk ci sa ginnaaw.
Te jugé nañ la en contumace aussi, mais mën nga génn. Maanaam kuñ jugé en contumace, cela veut dire que ne yow maanaam kenn gisuloo, kenn xamul fan nga nekk.
Mooy maanaam tey jugé nañu la rek ba ñu bari jàpp ni mënoo nekk candidat.
Voilà.
Terewul askan bi à chaque fois ñu ngi génn, maanaam tey la ñu gën a nekk ci sa ginnaaw, tey soo wootee lañ la gën a mën a wuy si. Wax dëgg fa neex Yàlla. Dafay wane que ni ñoom xëy na prendre ñu en compte trop li nga xam ni tey guléet, maanaam ñun dañuy dem ba mujj suñu justice, suñu yoon. Te vraiment ni ñu ko ñàkkale fayda ces temps yi sax dafa jéggi dayoo. Bu ñu demee ba yoon atte, yoon ak ni mu toll nga xam ne moo nekk la dernier rempart di yoon atte, dernier rempart yoon atte. Tey am ñu bare bari atte googu noonu jëluñu ko sax en considération.
Dëgg la.
Boo xoolee li fi xew nii, ça veut dire que vraiment problème am na. Kon moo tax ma ni ñi nga xam ne ñi ngi toog ci seen bureau yi di signé ka xaatimi kayit, lépp lu ñuy xaatim boor ko signé, war nañ ko xool, xoolaat ko, segg ko, seggaat ko.
War na nekk lu leer.
parce que Dafay répercuté wu, dafay am conséquence. Xoolal siège Déthié Fall bi ñu ni xëy xëy rek barricade siège jàmbur ci loo xamante ni pour lan?
Moom sax boroom sax xamul.
Mais Mais c'est extrêmement grave.
moom Déthié.
Gis nga li nekk ci réew mii, ndeyaa billaay wallaay taalaay. Gis nga ku ci waxul, bis dana ñëw di nga rëcc lu tax ku ci war a wax te waxoo ci. Bis dana ñëw da nga rëcc lu tax nga waroon cee wax te waxoo ci, di ci noppi. C'est ça en fait.
Voilà, merci beaucoup Kébé, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nga daal di yëkkati ay kàddu yu am solo, daal di ko jëmale ci concert de casserole bi nga xam ne ni ki samedi la ko Ousmane Sonko woote woon, mais ñu gis ne ñu ci bëri ci askanu Sénégal daal dinañuy jëfee la nga xam ne xam wax na ko que ne nañ génn tëgg li nga xam ne moom mooy ay casserole pour wane mécontentement bi nga xam ne am nañ ko ci régime président Macky Sall, doxalinam ak li ni mel. L'essentiel mooy que appel boobu moom Ousmane Sonko réussir na ko, waaye te message bi nga xam ne bëggoon na koo jàllale aussi jàllale na ko, te nit ñi génn nañ wane li nga xam ne moom moo leen metti, sans pourtant li nga xam ne moom mooy ay gaz lacrymogène génn, waaye tamit yàq-yàq tamit nemmeekuwuñ ko ci. Kon da lay wan ne que ne moom Ousmane Sonko am na lenn loo xam ne am na ko ci réewum Sénégal, te ndiki samedi askanu Sénégal daal dinañ koy wane à l'unanimité, parce que à l'unanimité sax amul, mais suñu gisee ñu ci bëri génn wane li nga xam ne moom moo leen metti, kon cela veut dire que am na ci lu bëri loo xam ne moom Ousmane Sonko représenté na ko fii nii ci suñu réew Sénégal. L'émission tire à sa fin. Di leen jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon ñu taaxirlu tout au long de l'émission. Kébé, ma bàyyi la nga daal di tàggoog suñu mbokk internet yi.
Waaw, ma jaajëfal la bu baax a baax Ndeya, mais am na loo xam ni parce que ñi mu ci interpellé bari na trop trop, mooy bërki démb émission bi ma def ak imam.